Ndoye xale la, champion la. Nee na ma 28 ans la am, kon xale la ndeysaan, ndaanaan la. Maa ngi fàttaliku tàkku saanam Baye Jackson Junior 2014 la woon, Iba Mar Diop ndeysaan. Xale bi champion la. Am na la ñu koy takkal, Alaaji Makan. Loolu fas bu weex la, loolu fas bu weex la ndeysaan. Ñi yàgg ñi xam làmb xam nañ ko, fas bu weex ma nga taxaw ak Gris numéro 2, ña ngi ko koy takkal ndeysaan ca loxo droite ba mbaa ca loxo gauche ba. Moom Papa Ndoye. Lac Rose a ngi noonu, ma ngay woote téléphone. Lac Rose ku muy woo? Ma nga doon woote téléphone ndeysaan. Bu rek ji amee combat du toog du taxaw. Moom Lac Rose am na lu ñu koy takkal, loolu ca tànk ba la. Ña ngi koy takkal ca tànk droite ba wala ca tànk gauche ba, ca tànk droite ba wala ca tànk gauche ba. Adama, ca tànk gauche ba la ndeysaan. Fas gu weex la, ña ngi ko koy takkal ndeysaan. Ko nekk fas gaa ngi nii. Lac Rose a ngi noonu, ma ngay woote téléphone moom Lac Rose. Rakka may bëre tey, fi mu ne toogul taxawul moom Lac Rose. El Hadj Makka sa carte ba daa fees ndeysaan. Lac Rose a ngi noonu, Papa Ndoye a ngi noonu, Papa Ndoye a ngi nii ndeysaan. Duggoon na Lansar, def na fa effet, mu ñëw dugaat fa, defaat fa effet. Nee na ma quart de finale lay bëre. Koli ni ko final ngay bëre. Ña ngay weñ ay loxoom, ña ngay weñ ay loxoom moom Papa Ndoye. Ña ngi koy sotti saafara sa. Paa ba ngi noonu, paa ba ngi noonu. Alaaji Baay Góor sama waaji, borom photographe ndeysaan. Ña ngay weñe loxoom moom Papa Ndoye. Su meeku na, dafa mën, dafa pare fépp ndeysaan moom Papa Ndoye. Papa Ndoye fàtt na fépp, nee na pare na fépp. Lac Rose a ngi noonu, Lac Rose a ngi noonu. Mook Pape ñoo bokk ndey ak baay. Pape a ngi noonu ndeysaan. Gris 2, jëral ma Gris 2, kaay ñëwal, ñëwal, ñëw leen. Gris 2 ngi nii. Waa Gris.
Waa gaynde.
Sama waay, ci loo ne?
Waaye maa ngi nii rek, sant Yàlla.
Xanaa fii la ko Yàlla dogalee de.
Waaw.
Ak ma ko bëggoon.
Waa gis nga.
Ci loo ne?
Sant nii rek, alhamdulilah.
Tey ko andi Pape Ndoye.
Waaw, tey ñu ngi ànd ak sunu rak Pape Ndoye, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam. Waaw, te am nañ ci moom yaakaar.
Ku la bëgg la nag moom Pape.
Waaw yee, Pape Ndoye kay, kii kay sama rakk bopp la moom. Waaw, Pape moom dafa am respect quoi ci ñu ko féete kaw. Dafa am respect si ñoom, moo tax Yàlla dina ko fay xolam.
Noo gisee carrière bi depuis loolu mu ne si làmb bi def lu am solo?
Waaw, Pape Ndoye gis nga ko rek comme champion, victoire yi bëre, def yi défaite yi néew.
Néew na de.
C'est ça champion. Te saa yi ñëwee avec la manière lay gagné. Xam nga heure bu perte erreur la, erreur la. Loolu nag ñu ngi koy ñaanal rek tey bu mu Yàlla bu mu déggati muñal ci làmb. Tey nekk bu combat boo xamante ne day nekk ubbeeku carrière am ci barke Seydina Mohamed.
Da ngeen a duggoon Lansar def fa effet, mën naa ne daan ngeen fa tàqe, daan fa Abu Ndiasse, daan fa Abu Ndiasse bii. Tey ngeen dugaat fa, lu war Papa Ndoye ci combat bi?
Dafa tombé ay adversaire am nekk foofu rek. Pape Ndoye moom man jiitalu ma ko benn adversaire. Dafa tombé des fois loolu day dal mbër, say adversaire nekk ci benn écurie te par force rek nga bëre ak ñoom. Waaye man Pape Ndoye foofu amul kenn ku ma ko fay tiital.
Mais poids bi diisul?
Non, xale la. Xale la.
Mi ngi soog a bëree arène nationale suma jum.
Waaw, arène nationale bëre mu ah bëre na Demba Diop, bëre na Iba Mar, bëre na Thiès, bëre na fu ne. Pape Ndoye fu nekk bëre na fa.
Mais suufal arène nationale, est-ce que bokk na yeneen suuf yi?
Non, ci xale kuy yéeg din bu leen bàttanoon nag suuf si dina ko gën a dis. Donc dañuy mbëri dañuy entraîné. Ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla defal ko ndam.
Loo koy maytuloo ci Coly?
Lu ma koy moytuloo mooy mu xam ne rek Coly du dem ak moom ci épreuve de force, day xaar mu jug pour mu song ko. Loolu nag moom dinañ ko préparer te mu bañ a xeex dóoral ma dóor, parce que dóoral ma dóor wóorul. Dañ na ko pour booy dóor xoolal fi ngay dóor nga téye sox du daal bëre patax patax waaw.
Coly gaynde gu mer la de, daa jóge ci défaite de.
Non, booy Pape Ndoye Pape Ndoye moom victoire ak défaite ci bokk yam, moom toujours il est chaud.
la jóge.
Waaw, te tey Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Loo ko conseillé ci combat bi, lu mu war a bëree tey?
Li ma la wax léegi. Sóoraale na waa ji da koy song. Xam nga dañ naan Pape Ndoye dof la, saa yi ñëwee da lay agressé, day xaar Pape Ndoye décollé rek pour moom mu wàcc. Loolu nag wax nañ ko Pape Ndoye, dégg na ko.
Ab tarkindaa la de, tarkindaa bu ñuul bi la de. Loolu la
Ah mais ñoom miin nañ Pape Ndoye, xam nañ Pape Ndoye.
Xam nañ Pape de bu baax moom.
Ah kay, foofu moom boo fa demee ne leen Pape, boo moytuwul gars yi jug ku nekk dem tëddi.
Ñoom moom xam nañ Pape Ndoye, wax dëgg fa Yàlla.
Sa diggante ak Abdou Diouf ngay mujjoon boobu ba léegi amagoo combat, lu waral loolu? Toogaay bi yàgg na.
Waaw, lamb léegi bëre bu moytonte la, lamb léegi link la, xam nga, lamb léegi mafia la, mooy loolu. Moo tax daal ñun ñu ngi xaar rek, nous sommes des, waaw, nous sommes, waaw, ay xale lañ daal, ñu ngi ci làmb.
Mour Anta sa adversaire la, Alioune Seye numéro 2 sa adversaire la. Yàlla def na ñoom ñaar lañ boole. Tey nga waroon am combat sa diggante ñooñu. Looy wax ñooñu noonu, diggante Modou Anta, Alioune Seye numéro 2, bari nga adversaire ci làmb ji.
Waaw, ñooñu baax nañ, dañoo am nañ ay combat di bëre, mais tey ñoom ama neex, Moussa Ndoye, Yékini Junior, ñoom ñëpp a ngi fi. Sama combat ak Reug Reug, man mooy combat bi ma gën a intéressé. Parce que Reug Reug.
Reug Reug.
Waaw, parce que Reug Reug Moo tax làmb ji yab ma, ku ma yab ci làmb moom moo tax.
revanche.
Te revanche boobu, man bu ma sañoon tâche boobu ma dindil ko sama bopp. Man nag la engagé. Ku mu neex mën nga gisee nu la neex, mais man moom combat boobu moo ma gënal.
Defet boobu mu la gën a metti sa carrière?
Non, benn boobu la am.
Benn boobu la.
Te man leer na ma ne. Leer na ma ne ki ma doon bëreel maa ko mën, maa ko ëpp fit, maa ko gën a ñeme. Mais bis la woon boo xamante ne du sama bis. Bu ma sañoon nag ñu bisaat ko.
Mu ngi fi de.
Ndax samay supporter moom la ñu bëgg, moom lañ ma meree. Waaw, bu ma sañoon nag ma lijjanti compte boobu.
Fi mu ne bu avance am ñëwee nga jël ko?
Non, Reug Reug, est-ce que buñ ci boon suuf jox ma sax ma bëre ak moom. Parce que man xam naa, man personnellement, combat boobu man fan la ma toll. Waaw, combat boobu tey bu ma ko jëloon du nekk combat kenn, sama combat bopp lay doon.
Sa combat bopp lay doon.
Waaw.
Noo gisee réew mi, coow li bari na trop.
Waaw, réew mi Comme d'habitude rek, politiciens yi ñoo bëgg tasaare suñu réew.
manifestation yi fi jot a am ak yu mel.
Di leen ñaanal Yàlla rek, képp ku si nekk si ñoom, objectif boo am ci réew mi, bu dee lu baax, Yàlla na la ko Yàlla defal jàmm. Ku ci am objectif bu bon ci réew mi, Yàlla na këpp si sa kaw ak si sa njaboot, parce que réew mi sonn nañu, sonn nañu. Yàlla nag moo xam ku baax, moo xam ku bon. Mais si ñoom ñëpp, loolu maa ngi koy ñaan mu jóge si sama biir xol, si ñoom ñëpp, képp koo xamante ne yéene bu baax nga am ci réew ak vision bu baax, Yàlla na la Yàlla defal mucc. Mais képp koo xamante ne yëfu maatay ngay def ak yëfu jaay doole ak def lu la neex, Yàlla na la ko Yàlla wan. Ñoom politiciens yi nag, tout le monde A ba Z.
Looy dénk ndaw ñi, ban conseil ngay jox ndaw ñi?
Ndaw yi ñu concentré aussi suñu dëkk, parce que adduna bi tasaaroo na. Barki démb Tunisie ñu ngi génnee nit ñu ñuul ñi. Ndax lan moo tax adduna bi yëpp di daw noir yi ne ñoo leen sonal? Ndax lan mënuñu toog suñu dëkk? Parce que suñu dëkk ñi fi nekk duñu ay patriote, ñi fi nekk ay nit yu incompétent lañu. Loolu kese moo tax ndaw yi dañoo sonn, ñu ngi jaar si géej gi, jaar si désert bi, nekk si rond point yi di wut journalier, di wut, di sonn, ñu leen di xas, di leen toroxal, di leen def lu nekk. Loolu bu yàggee réew mi day dem ba ñëpp dañuy sadik. Moo tax kilifa yi nañ nekk nit, nañ nekk nit, xam ne àdduna day jeex. Man amila saalihan fa li nafsi. Waaw.
Mais nervi yi ñuy jiiñ mbëri, noo ko gisee?
Waaw, yow mbër yi nañ bàyyi ku ngand rek ñu ne mbër la, loolu nañ ko bàyyi. Ñun Ñun ëpp ñu fi, ñun ëpp ñu fi.
Jaaxal na ma de.
Am na ay nit yu ngand yu fi nekk di def lu leen neex. Xam nga affaire yi nag des fois day ëpp, da ngay gis sax ay photo jàmbur. Ñoo xam, ñoo xamante ne da nga leen xam bu baax, xam ne ñii ils sont sérieux, nga gis leen ñu leen di jiiñ ay affaires yooyu. Bu dëkk bi jaxasoowee rek, bu mu tax tuuma yi di bëri. Waaw, mais nag képp ku ko ciy def, dem ñu lay fay pour nga def naka sudul noonu, xamal ne yow boo nekkoon homosexuel wala leneen du ma bett ci yow, parce que góor war na ëppale moroom góoram di ko neexal pour mu def lu bon. Góor day diiñ, góor day am fulla, day am fayda si boppam.
Ana Gris?
Gris mu ngi fi.
Fu mu ne?